Waaw, jaar naa de. Bul ma jox temps de, man jëluma temps, temps wu ma, damay wax lu ma
Kenn joxu la, kenn joxu la temps.
Waaw kay.
Waxal ba xot, waxal ba xotteeku.
Kenn joxu la fi temps, Boy Saloum rek la fi, kenn joxu la fi temps.
Waaw, jërëjëf.
Delloo ko xorom bi nag, delloo ko xorom bi nag, delloo ko xorom bi. Boo ñëwee këram lu la neex ngay def.
Delloo Fi kenn joxu la temps, fi kenn joxu la temps.
Delloo ko xorom bi rek.
Fii sa kër la, kenn joxu la temps. Déggoo li ma ko xanaa? Mais delloo naa ko xorom bi.
Loolu jarul wax di ay sa kër la, loolu moom ñëpp yu wax.
Modérateur la de, modérateur la de, ku ko wàccee mu wàccee la.
Non, ku ma wàcce ma wàcce la léegi.
Waaw, soo wàccee nga wàcce ko, waaw.
Dafa am benn discours ma leen tegal.
Waaw, papa Bu seytaane moom soo ko amee day maytu rek.
Ak doom ji mën a duul kay, boo ko amee baax na. Waa léegi dafa am leen loo xam ne daf may dee def ree à chaque fois.
Yow
Waaw.
Sama doom ji boo ko naree manque de respect ma kat sa xon léegi laa la wax, dégg nga li ma la wax?
Li ma wax saaga tutuwaay ma du dégg nga li ma wax? Yow yaa tax ku nekk ñeme ma léegi, yow yaa tax léegi ñëpp ñeme ma.
Non, xam naa da ngeen di waaj a dugal coup, te balaa ngeen a dugal coup man damay dugal ba pare, après ma finalu taxaw fële di xaar léegi.
Loolu ngay wax nga am.
Waaw, jërëjëf. Léegi dafa am benn affaire bu ma leen bëgg a fàttali rek.
Boppam bu Carré bi di mel ni table yaa ngóor.
Sa bopp papa bi dafa rond comme boulette.
Yow laay waxal.
léegi.
Yaa mën a duul, yaa mën a duul.
Waaw, jërëjëf.
Yow Salim, da nga kattatul xorom wax sax waxatoo.
Kanam bu carré bi yow Saloum.
Waxatoo. Léegi nañ xuloo, léegi nañ xuloo Parce que yow da nga commencé dépassé.
Déedéet, man xuloo ma. Man xuloo ma. Déedéet, xuloo ma. Waa léegi man xuloo ma, damaa jënd glace, xuloo ma.
Moo ngi dépassé.
Xuloo ma, xuloo ma, maa xuloo ma.
Bul dépassé, bul dépassé.
Waaw, ok, waaw. Léegi dafa am benn affaire boo xam ne damay def reetaan à chaque fois damay dégg patriote yi naan waa Diomaye bul sacrifier Ousmane Sonko, c'est que c'est-à-dire ñan ñooy voté, ñan ñoo àndoon ak Ousmane?
Ñun.
Est-ce que dañoo bàyyi?
Wóoruma de.
Ku fi yaakaar ni ñun dañoo bàyyi Ousmane Sonko ba nga foog ne di balballu, yaakaar ne yow fa nga nekk tey instant dafa doon sa moomeel, yaa ngi nax sa bopp. Luñ mayul Macky Sall duñ ko may benn doomu aadama. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Suñuy kàddu nag dafa am fu muy yegg. Am na lu bari luñ xam nag, mais dañ doon noppi, mais c'est fini. Affaire de yaru yarulu beeg non, c'est que c'est-à-dire les actions du gouvernement wala lii wat maa fi dul toogati di défendre benn ministre. Génnew ma action gouvernement wu kenn. Joxul am ngeen seen budget de communication, jàll leen ko fa ngeen ko war a jaawale. Je m'en fous. Ci Ousmane laay commencé, ci moom laay yem, point final. Léegi dafa am leen loo xam ne dama bëgg ko déglu ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu déglu lii moo ko fi waxoon.
Jàpp naa ne ku bëgg a defar Sénégal, d'abord justice ngay njëkk, parce que fu yoon amul pour nga indi fi jàmm day métti. Bu demee ba nit bu amee lu ko métti, bu demee ci yoon, yoon mënatul yaakaar ne yoon dina ko fajal. Insécurité commencé na taxaw ci dëkk boobu.
Ma tegalaat leen ko ngeen dégluwaat.
Man jàpp naa ne ku bëgg a defar Sénégal, d'abord justice ngay njëkk, parce que fu yoon amul pour nga indi fi jàmm ba nit bu amee lu ko métti, bu demee ci yoon, yoon mënatul yaakaar ne yoon dina ko fajal. Insécurité commencé na taxaw ci dëkk boobu.
Waa léegi lan moo fi changé ak lan moo fi soppeeku?
Am na vidéo boo leen fàtte bu am solo. Jomaay dañ ko invité, laaj ko lii Macky Sall def ci réew mi ba nit ñi dee, bu doon yow la nooy def? Mu ne moom xalaatul def loolu, bàyyi moo ko gënal. Kon na fexe ba bu fi benn nit dee nag ci wor gi mu nar a def.
Ci vidéo bi ma la jox nii, ci vidéo bi ma la jox nii, moom laa ci moom laa la daggal, ci moom laa dagg indil la, te yeneen day ñëwaat incha allahu rabbi. Damay laajte rek lan moo fi Waaw kay, merci beaucoup.
Maa ngi vidéo yëpp.
Lan moo fi soppeeku? Lan moo fi soppeeku ba tey instant bi toll nii Ousmane Sonko war a génn tey instant bi di dànkaafu? Loolu laay laajte quoi. Lan moo fi soppeeku ba Ousmane Sonko war a génn di dànkaafu? Beneen bi ci des mooy fi nga xam ne fa laay accès wu sama débat. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow, les DG, les ministres, président de l'Assemblée nationale, les députés, bu fekkee ne yéen da ngeen a yaakaar ne da ngeen a am benn cër ci Sénégalais yi, barki alxuraan, yéen a ngi nax seen bopp. Jàpp leen ne lépp lu ngeen am, Ousmane Sonko moo tax ngeen am ko, te lépp lu ñuy xañ nit moom xañ nañ ko ko, yéen xañuñ leen dara. Mais terewul nekk carrément li nga xam ne papa du ko defal doom, sëriñ du ko defal taalibeem, yaay du ko defal doomam, xarit du ko defal xaritam, moom la leen Ousmane Sonko defal. Xam ngeen muy lan? Ñu xañ ko, mu jël mu dénk leen. Dañ koo xañ ba pare, moom mu jël dénk leen. Loo xam ne tubaab yi sax dañ ko koy xoolee, dañ naan kii nii est-ce que nit la? Tubaab yi ci boppam dañ naan kii est-ce que nit la? Ndax li mu def nii kenn mësu ko def ci àdduna. Ñu xañ la sa droit yëpp, nga ne bu nekkul man dina doon keneen. Keneen kooku kan la? Ñu joxoñ ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye, ñu joxoñ la yow, joxoñ joxoñ. Xam nga li nga xam ne moom la Pape Coppe doon wéy raay joxoñ, bul ko joxoñoti. Yow nag dañ laa joxoñ président par procuration nga nekk, te bi nga koy nekk tey SM Ousmane moo ñu nekk carrément dem leen.
Ngeen ànd ak diw, ndax bu ñëwee toog mooy man maay moom, mooy man maay moom boobu noonu. Tey instant bi toll nii, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa baax, Ousmane Sonko bon. Ah, loolu lu mën a nekke? Ñi la doon xas démb, di la saaga démb, tey ñu ne la ko carrément yaa baax, Ousmane a bon. Ay nit ñoo xam ne dañ leen a dénk ay direction, ay PCA yu toog fii tey instant bi, ñoom ñëpp instant bi toll, lan moo tax bi nga xamee ne Ousmane Sonko ñu ngi koy def li ñu koy def, yéen amagu leen dara, maa ngi yéen a yem. Lan moo taxoon fu Ousmane Sonko taxawee ngeen koy takkal ay dàllam, di ko defar ay costume am, bu taxawee ngeen koy fompal ay ngeen koy fompal mbubam? Ah ok, yéen ana ngeen, ana ngeen fu ngeen nekk? Mel na Waly Diouf Bodiang laa ci gis koo xam ne il est honnête, moom rek mooy génn tey instant toll taxaw jàkkaarloo ñëpp. Ba ma gis benn waa benn mbaam moo xam ne génn naan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar bul nangu ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodiang jege la. Un apériste mooy wax loolu. Kon tey bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon noonu démb, tey ñoo nangu ne yaa baax, kenn gënu la, gouvernement de réconciliation la ñu soxla. Waaw, mais attends, son excellence, ba ngay taxaw naan instant toll ndaw yi nga xam ne ñoo dee pour ñu defar dëkk bi, tey instant toll nii justice mooy njëkk balaa paix di am. Waaw, mais attends, lan moo fi changé loo xam ne tey instant bi war na mën a tax yow nga mën a taxaw nekk carrément non, nañu ja nañu xaritoo ba pare doog a indi li nga xam ne mooy paix? Loolu fu mën a nekke? Bul juutal téere bi. Konte booy commencé da ngay commencé ci benn, waaye mënoo jékki-jékki ne 10. Non, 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 mënul nekk. Mënoo ne 10 ba pare wëlbati ko ci un bi, loolu amul fenn. Loolu jàng ban jàng la? Alxuraan sax boo ko juutalee du baax, du def lu baax. Kon instant bi toll yéen lan mooy seen problème ba instant bi toll yow waru mën a taxaw ne carrément nañ commencé ci benn? Pastef lenn moo nekk seen affaire, xam ngeen mooy lan? Yow yaa fi woote jub, kan mooy jubal? Du yow. Jubal jubbanti kan la? Constitution ak justice. Yéen ñett la de: exécutif, législatif ak judiciaire. Yaa ko wax de, te ñun dañ cee ànd ak yow, ak ñoo ci ànd ak yow. Mais buñ demee 3 mois nga ñëw naan est-ce que dialogue bi, nga indi benn thème dialogue bu am solo, ñëpp ne macha Allah, nga indi fa ay ñoo xam dañ doon wax gëmmal door président, président dafa war a tëj di rey, président dafa war a nang, nga ñëw toog ak ñoom naa leen macha Allah, yéen moom ay nit ñu baax ngeen. Lan moo leen baaxloo? Lan moo leen def ñu baax tey? Démb ñu bonoon, tey nga bëgg leen a baaxal, loolu lu mën a nekke? Son excellence, képp ku lay waxal loo xam ne tey sam da ngay écarter patriotique, yow barke alxuraan koy mooy cause sa perte. Ousmane Sonko mooy gaynde gi nga xam ne moom moo lay protéger. Bés buñ ko écarté, bu Ousmane Sonko écarté wu.
Saloum.
Waaw.
Saloum, may ma tuuti, may ma tuuti.
Bisimilah. Xaadim Fall ngay waxal, kooku ab doomu xaram la rek.
Xaadim Fall, waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. Xaadim Fall, demal nga laaj sa yaay kan moo ko katt ba nga juddu. Bu leeree rek boo ñëwee ma wax la ko katt Adji Sarr. Sa yaay bu yow da nga juddu, jóge woo asamaan, jóge woo ci ndox mi, jebbi woo ci suuf. Laajal sa yaay kan moo ko katt ba nga juddu. Soo ma ko indilee rek ma wax la kan moo katt Adji Sarr. Dégg nga Xaadim? Yàggali Saloum.
Merci beaucoup.
Saloum, balaa yegg la, Saloum, doom may ma laaj benn question bi te wàcceel sama batterie bi day bëgg a jeex quoi. Dama bëgg président Ousmane Sonko génn leeral ñu kan mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moo ñu ko présenté te lim ñu présenté da nekk moo ma gën a jub rek la ñu présenté, mais leeralaguñu kan mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu rek laa bëgg a am ko, maanaam bu nekkee ne tamit am na ko xam mu leeral lañu kan mooy Diomaye Diakhar Faye, kan la.
Mën naa la ko Loolu mën naa laa tontu.
Man nag maa ngi wàcc.
Bàyyil Saloum ba pa Saloum yeggali, ma ko tontu la. Saloum yeggalil, boo paree ma tontu ko. Saloum yeggalil, boo paree ma tontu ko.
Léegi dafa am ñenn ñoo xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ cee pet seeni doom. Dégg naa nag keroog ngay wax wax ju xoromu, macha Allah, da ngaa xoromu nag ak ngaa xoromu ndeysaan. Mu naan tëdd naa 11 mois de prison, macha Allah, 11 mois de prison. Waaw, am na ñoo xam ne tëj leen 2 ans de prison, am na ñoo xam ne tere nañ leen ñu gis seen i famille, am na ñoo xam ne tëj nañ leen ca Europe ba 5 ans yoo xam ne ñamewu ñoo teg seen tànk Sénégal. Am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen a fiché, def leen ay téro téro ba tey instant bi bu ñu voyagé tey mën nañoo gis loolu ci seen fiche. Tey am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi
Waaw.
Ñun ñëpp.
Waaw.
Te ñun ñëpp, xaar xaar tuuti. Te ñun ñëpp biñ paree ëmbaluñu. Fall Paradise rek moo ci ñam ëmbal.
Fall Paradise ñëpp pa Fall Paradise moo fi njëkk am doom. Ñun ñëpp nag kenn xamul ndax baax le nañ wala baax le wuñ, amul problème. Léegi beneen bi ci des mooy son excellence, bul fàtte ne am na ñeneen ñoo xam ba tey jii may wax ak yow nii nii seen xel dalut pour ñu tegaat seen tànk Sénégal. Te yaakaaroon nañ ne yow boo toogee tey prix ñoom ca ngontu ga war nañoo mën a jël seen vol ñëw Sénégal. Am na ñoo xam ne bëggoon nañoo màggal si, ba tey ñemewu ñoo màggal si parce que seen xel commencé naa am ay lënt-lënt. Loolu nag yow yaa leen ko mën a leeral. Xam nga ci naka nga leen koy leeralee? Ci nan nga leen koy leeralee? Mooy ci tey nga jóg tey exemple ni xamal patriote yi ne la ngeen ma digoon ak la ñu diggante woon ak la ngeen ma joxoñoon Ak président par procuration bi ngeen ma defoon tey, dinaa leen wan ne nekk carrément sama ministre de la justice bii dinaa teg li nga xam ne mooy sama magistrat yi, ñu jël li nga xam ne moom moo nekk dossier martyr yi ak ñi nga xam ne cas de torture la. Parce que bañ ko yóbbee Assemblée nationale, Conseil constitutionnel moom moo taxaw ne cas de torture, crime de sang bokkul ci li nga xam ne mooy convention internationale yi, ba ñëw naan loolu noonu tey dañ ko war a jël tey di ko amnistier. Ñoom ñoo ko wax de, du samay wax de. Te yow yaa ko wax, du samay wax. Loolu convention internationale ñoo ko signé. Comme que convention internationale ñoo ko signé nag, yow da nga am benn wàll boo xam ne da nga ko war a taxawee. Muy ban wàll? Muy tey nga taxaw ne ñi nga xam ne tey sam dañ leen a rey, man dafay nekk sama ndodd. Parce que son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, bul fàtte ne yaay président de la République de tous les Sénégalais de. Bul fàtte ne responsabilité yi fi mën a am Sénégal fii ba 2029, yow lay importé de, du Ousmane Sonko de. Lu leer laa leen di wax. Lépp lu fi dal kenn koo xam tey sax, boo demee ci Yàlla dina la wax ne la yaa nekkoon président de la République, yow la Yàlla mayoon big boo xam ne yow yaa mën a dindi li nga xam ne moom mu teg ay décret, yaa mën a wax ak nit ñi ne leen lii teg leen ko ci yoon. Yow yaay président de la République. Kon bu ngeen yaakaaree ne yéen ñooñu ñëpp yaakaar ne tey Ousmane Sonko exemple nii, bu ñu ne tey échec am na, Ousmane Sonko échec, yéen a ngi nax seen bopp. Ousmane Sonko échecgul de, Ousmane Sonko échecgul. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est toi le président de la République. Lu ñu épargné wutoon Macky Sall, yow duñ la ko épargnel. Macky Sall dina am ay am yenn yu fi am yoo xam dinañ ne Macky Sall la. Tey nga ñëw ñu ne loolu du yow, premier ministre la. Loolu lu mën a nekkee? Nan la mën a nekkee? Lépp loo xam ne dañoo taxawoon ne tey Macky Sall moom la, parce que c'était lui le président de la République. Kon lépp lu fi xew, yow la, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon dañ lay ñaanaat, dañu lay ñaanaat, lépp loo fi nekkoon naan ay jubale, ay nañu jubóog, ay nangam sangam, jël ko nga teg ko ci suuf, nga jël li nga xam ne moom mooy justice bi nga jiital ko. Te waa justice, yéen tamit am ngeen ci une très grande part de responsabilité, parce que kenn la ci doomam deewul, kenn la ci doomam amul laago. Yéen ñëpp seen doom yi ñu ngi Europe, ñii ñi ngi jàng-jàng bu baax. Am na ñeen ñoo xam ñu ngi tëdd seen kër yi ba tey, seen doom yi ñu ngi leen di jooy. Tey bu ñu leen waxoon ne leen jox leen dédommagé leen, jox leen 1 milliard, wala ñu indilaat seen bakken doom yi, ñu choisir seen bakkenu doom yi. Kon am na yenn yoo xam ne nañ ko teg ci code, te nga xam ne kanam ñun ñoo la fal. Te fal bi ñu la fal nii, bés boo jàddee yoon, yow yaa ñu waxoon nañu bés ma wàccee raay bi, tegaat leen ma ci kaw raay bi, ngeen dama ñëwaatal. Nga ne opposition boobu nga bëggoon. Kon opposition boobu moo taxaw nii jàkkaarloo yow di la wax ne nag carrément son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la si waata sa xel, xam ne Ousmane Sonko ci lépp lu mu la dugal du lu bon, ci lu baax la lay dugal, ci loo xam ne Sénégalais dañuy gën a am ci yow, dañuy gën a am ci yow sympathie. Mais bés boo defee len loo xam tey sam to nii 54 % yi d'accord ci, barke Alxuraan karim, di nga xam ne amoo doole. Ñun ñoo yore doole bi, Ousmane Sonko moo yore doole bi, moom mooy wax def leen ñu def, moom maa naan bàyyi leen ñu bàyyi, du keneen. Maa ngi yemaale foofu, bañ a guddal, jégale ma bu baax a baax ci guddal bi nag.
Non, am na solo vraiment. Ñu jox Mouhamed Cissé, ubbi sa micro, 3 minutes am nga ko. Dëgg bu wér faal.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar.
Maaleykum salaam, ñoo lay jaajëfal. Bismillah, si 3 minutes.
Merci sister. Ah, man damay commencer surtout pour wax ne dafa am ay discours yu ma fi dégg yëpp, dafa mel ni dañuy fàtte kan mooy Ousmane Sonko. Pour wax leen tuuti kan mooy Ousmane Sonko, ma fàttali leen lu par rapport ak Macky Sall bi mu jëlee pour def liste ñu mu war a arrêté ñëpp, 25 personnes yi, ba mujj ci arrêté Ousmane Ngom ak Karim Wade, ba nit ñi commencé opposition bi di def ay manœuvre politique. Mais leen léegi mu xamal leen bu dee politique dàqu leen ma ko, te buñ ci eggee naa leen woon maa leen dàq politique fuuf. Nit ñi dañoo fàtte ne Ousmane politique la xam, tactique politique rek la xam. Loolu moo tax mu daan Macky Sall, te dafa mel ni Diomaye dafa fàtte loolu.
Sa waay, kenn déggatu la de.
Ma ne bu dee politique.
Sëñ bi, defaral sa casque bi, kenn déggatu la.
Non, yor ma Non, yor ma.
wala yéen la? Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Waa Jiji, ñu ngi lay dégg de.
Non, aw ma casque.
Waa
Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Yow, ñu ngi lay dégg.
Ah, kenn déggatu la de.
Ma yéen a may dégg? Waaw, Jiji moo ne dégguma.
Comment ça se fait que man déggatuma leen?
Non, Jiji moom lañ déggul, moom moo déggul ñi.
Yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma?
Ay waay, ñu ngi lay dégg.
Ah, vous l'entendez, kon man la.
Yow la Jiji de, di si man. Yaa ngi may dégg léegi?
Ñëwal, yow ñu ngi lay dégg, sëñ bi, ñëwal.
D'accord, voilà, mu continue léegi. Fa ngay xamee ne Ousmane dafa jaaxal gars yi ci qualité stratégie politique bi mu yor. Da ngay fàttaliku ci bañ ko tëjee en prison, mu def benn waxtaan ak nit ñi, ministre de la justice boobu, jigéen bi Aminata Tall Sall, ñu ne kii bi interview bi en direct la fekk moom ñu ko jàpp ay mois, muy wax li wax war a xew Sénégal yëpp sur le plan politique. Yaa ngi fàttaliku ba muy wax lii lépp li muy dem, ndekete loolu enregistré na ko y avait des mois. Pour te dire, moom dafay visionnaire, dafay xam li xew pendant un an, 2 ans politiquement ci kanam.
Sonko fi mu nekk nii 2029 jiitu na gars yi ci politiquement li fa war a xew yëpp. Moo tax seen xel dafa war dal. Li mu def nii, interview mu def nii, sortie bi mu mujjee def, mais li mu wax c'est clair. Nee na dem naa Chine, gis naa ñuy doxalee, gis naa fa benn gouverneur province mi ngi dem defi encore lu ñuy wax recette, xam nga ñu ñuy waxee recette ci français, mise à jour politiquement. Ñu ne gis nga ñooñu foofu li fa xew Chine. Xam nga Chine seen doctrine mooy il faut tuer 1 million pour éduquer 100 millions. Moom ci yooyu lay dox fi mu nekk. Sonko li mu Sonko fi mu nekk nii bale bi da koy jël ci Diomaye, nee na ko boo mënul nga delloo ma affaire yi ma gérer ko, te noonu la koy defee. Fi mu nekk nii moom il a tous les armes, parce que moom armes yi mu yor Sonko mooy moom politiquement moo gën a eewu groupe Macky Sall, groupe Diomaye ak ñëpp boo leen boole politiquement moo leen mën. De deux, deuxième arme mooy dafa am parti politique bu structuré ak diaspora bu structuré bu nekk ginnaawam. Diomaye amul parti politique parce que démissionné na, comment ça s'appelle, Pastef, te démission bi Sonko dafa ñor ba mu proposé démission Pastef bi, Sonko dafa accepté. Comme ça xam kii il va être désarmé, dina am arme boo xam ne am naa ko ci kawam. D'un, de deux, wax na ci interview am bi bu munul na mu delloo Assemblée nationale, parce que Sonko dafa non, il est très fort politiquement. Bu ko delloo Assemblée nationale, qu'est-ce qui va se passer? Sonko day bàyyi premier ministre dem toog assemblée. Bu demee assemblée moo yor majorité. Léegi day def motion de censure, daaneel gouvernement bu fa premier ministre bu fa ñëw mu daaneel sa gouvernement. Le pays va être ingouvernable. Mu dàq comment le gars national, comment ki fa nekk, El Malick, jël place ba, ñu génnee gouvernement bi, daaneel gouvernement bi, def ay élection anticipée, mu dàq Diomaye, tëj ko kaso, gouverner. Sonko li muy calcul moo gën moo gën a politique, moo tax na seen xel dal. Lii dafa baax. Lii xew dafa baax.
Donc nag moo Gouvernement bi moo fi teg gouvernement bi, il va pas faire une motion de censure.
Mais pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas? Bu ñu yàq dëkk bi da leen di bàyyi. Bu ñu yàq dëkk bi di
Motion de censure pour lan? Ay motion de censure pour lan?
Bu question de Là, on n'en est pas encore
pour lan?
Non, Non, on n'a pas encore arrivé là.
à ce point.
Déedéet, loolu moom du kenn du ko d'accord.
Non, là, on est en train de parler
taxaw opposé à suñu président, mais sa wax yi ngay waxee du waxu dara.
Waaw, là, on est en train de parler d'une justice. Donc
Waaw, lu tax nga ne non? Expliquer.
Sa waay, sa waay, wàccal ci suuf.
Ah waay, xaaral, wàccal, xaaral.
Wàccal ci suuf.
Waaw kay.
Wàccal ci suuf, amul négocier. Ñun bu ñuy wax suñu biir bu kenn
Voilà, il faut comprendre que ni kuluna yi ñu ngi ci biir info et les kuluna yi Waaw, pour mettre des choses yu nga xamante ni on n'est pas là pour faire une appel à l'insurrection ou bien di wax loo nga xamante ni amul, d'accord?
ñun comprendre nañ ne de.
Bu leen fi yéeg di jaxase, on est des personnes conscientes.
Ñoo ko tey defut.
Ñoo ngi déglu bu baax li ngeen di wax, ok?
Mame Miranda, xaw ma kan moo ko jël, mais moo ñu tooñ. Képp koo xam ne defoo photo profil wala xamuñ la, bu fekkee ku ñu xam la, nga xam ne genre wóolu.
Léegi ku defatul photo profil sax du fi yéeg.
Deful photo profil wala bind Dem taf ak c'est ça, c'est ça.
photo profil du fi yéeg. Kuluna wo kuluna jaxasekat. Waaw, Nefertiti, ñëwal. Ay, ñu ngi ci live bi nag de, nelawuñu de, dañoo tëj caméra yi rek, waaye ñu ngi ci live bi. J'espère que vous avez compris. Ay, arrêtez de vouloir mélanger Paul et Jacques.
Bu may wax Dama may ma wax sax, ndappe na trop yow tamit.
Dañuy buruxlu rek, dañuy buruxlu rek.
Vas-y, parle. Idiot va.
Mais day daw wóolu saay bu may def live dama koy yéegal, day bëgg di mbëkkanteeg man ci live bi, xam ne sama temps du bari, daf may ruube. Mais bu ma ubbee panel mu leer ko ne bu indee ruube damay wàccee ñëpp ma des ak moom, day daw. Sànq jël naa ko mu wàcc daw. Nafartiti ñëwal, Nafartiti ñëwal.
Waaw Jiji, maa ngi rappelé, maa ngi duggaat tout à l'heure, dama xaw a kii jàpp.
Abdou ñëwal, Abdou ñëwal, Abdou ñëwal, xam-xam ñëwal.
Waaw Jiji, ñu ngi lay.
Kon xaar ñu jël keneen, boo ñëwaatee nga def demande ñu jëlaat la, dégg nga? Comme que demande yi dafa bëri.
Waaw Mame Miranda, ñu ngi lay ziar ba di ziar ñi nga xamante ne ñu ngi si panel
bi. Donner l'heure après, vas-y.
Waaw, di ziar ñëpp, di ziar Jiji, di rafetlu liggéey bi wax dëgg Yàlla, parce que li ngeen wax noonu moom, l'heure est à l'union mais l'heure n'est pas à la division. C'est juste di souhaiter tamit président Ousmane Sonko, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Patriotes yi dem seen taxawaay, def ngeen fi loo xamante ne kenn amu ko si àdduna bi. Je ne me rappelle pas président boo xamante ne nekkul sa président, un premier ministre bu ñuy célébrer partout dans son pays anniversaire am. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy duo bi, tandem bi nga xamante ne moo nekk si réew bi, Yàlla na leen Yàlla, Yàlla na laf cat, Yàlla bu leen dara bu Yàlla bu seytaane dugg. Donc gis naa tamit, wax dëgg Yàlla, premier ministre mu def intervention bu am solo par rapport ak la gouvernance ak cap bi mu teg. Am naa yaakaar ni cap boobu suñ ko toppee dinañ am résultat yi ñu soxla. Mais li ngeen di wax rek loolu la, mooy on peut pas avoir une réconciliation sans la justice, parce que justice mooy colonne vertébrale réew. Wax dëgg Yàlla, mënuñu fee nekk am ay dossiers yu dul jeex, moom tamit moo am fi ay plaintes yu dul jeex, moom tamit moo am fi ay dossiers yoo xam ne dañ ko war a régler, ñuy toog di layam layam. Wax dëgg Yàlla, lu ñuy ñaan président de la République mooy am nañ yaakaar Ousmane Sonko du ko dugal si loo xamante ne da koy gaañ, parce que bu la affaire yi lëndëmee, wax dëggal ba kenn xamul fa nga jëm, leeral ne wax ji, bàyyi fi ay vidéo di anticiper, il est à l'avance ci ay années yu bëri par rapport ak politiciens yi fi ne. Donc ngir Yàlla war a su ne ko déglu. Am naa yaakaar nag ak li ma dégg lu mu mujjee wax mooy si conseil ministre interministériel bu mu regroupé ministre yëpp, am naa yaakaar ni changement yu bëri dina ñëw. Patriote yi, incha Allah dinañu kontaan. Ñun utuñu dara, soxlawuñu dara, li ñu bëgg mooy réew mi tegu si yoon. Suñuy frères yi nga xamante ne rey nañ leen, ñii ñu laago leen, ñii ñu tëj leen si loo xamante teguñu ko fenn, justice soit faite, ñu nekk si leneen. Parce que à 15 mois après les élections, wax dëggal, ku ñu waxoon lii duñ ko gëm. Problème moom am na, mais problème mënul ñàkk ay nit bañ ak làmmiñ dëkk, mais du tere ñu laale. Mais nañ ko teg si dëgg rek, parce que Pastef parti la boo xamante ne dëgg lañu mës a àndee. Même ñi fi ne suñu nekkee juum nañu, da ngay gis ñu dal suñu kaw. Loolu mooy suñu force, loolu buñ ko bàyyi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, c'était juste di rafetlu seen liggéey li ngeen def sànq. D'accord naa, képp ku fi dugg di bëgg a diviser nit ñi, andi ñu débat boo xamante ne amu fi sens, wax dëgg Yàlla nañ ko wàccee, ñu dem si leneen. Man loolu laa gëm. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Miranda, maa ngi lay gërëm, di la sant, di rafetlu sa liggéey. Fa lay ma dugg andi sama témoignage. Jiji Info Plus, maa ngi lay suivre, yéen ñëpp maa ngi leen di suivre. Yal na leen Yàlla taxaw. Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci grand. Kontaan nañ ci yow, tamit maa ngi def liggéey bu am solo, macha Allah.
Abdou, jëlal sa 3 minutes, Abdou. Abdou, bi sa micro.
Yaa may dégg? Yéen a ngi may dégg?
Ñoo lay dégg, vas-y, parle.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Seen liggéey rafet na. Jiji, xamante nañ, man ak moom mos nañ jàppante ci live. Man maay sëtu Sunjata bi ma la doon wax. C'est-à-dire yéen, dama yërëm sam bopp, dama leen yërëm, ndax dañoo xeex xeex goo xamante ni adduna bi yëpp dañoo xam lu ñu xeex. Ousmane Sonko daf ñoo woo, daf ñoo woo. Woor bi dafa am. Xam nga, naa la limal ñeenti doomu xaraam, ngeen baal ma ci kàddu yi. Ñu tàmbalee ko ci Bassirou Diomaye Faye, ñu tàmbalee ko ci ministre des télécommunications, parce que tey jii nii ñiy toog ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko, kooku bu jëloon ay matuwaayam loolu du am.
Bon, Abdou, man maa tëj sa micro. Si soo bële yaa ngi dégg Jiji mu ngi wax te waxu fi benn saaga. Tu vois ce que je veux dire? Donc s'il te plaît, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est le gardien de l'institution du Sénégal. On est des Sénégalais. On va parler ci xam-xam, on va parler dans le respect surtout de nos dirigeants, d'accord? Wax lu la metti ne veut pas dire forcément insulter quelqu'un, surtout ko nga xam ne moom moo yor institution bi. Yaa may dégg? Donc on va remettre les choses dans leur contexte. On a
Kooku man njëriñam laa xamul lan la ci Sénégal. Président Assemblée nationale, loi yi fa lañ koy voté, mais pourquoi mënul woon vote, mënuñu voté ay loi yi nga xamante ne képp koo xamante ne da ngay jël ay kàddu yu war mooy kàddu yu ñaaw di ko teg ci suñu autorité bi nga xamante ni moom la àdduna bi yëpp respecté? Ndax mënoo jël ay loi yi nga xamante ne dañ koy voté Assemblée nationale? Kon saaga yëpp dakk na. Ousmane Sonko nag daf ñoo woo de. Bu fekkee déglu ngeen lu mu wax bu baax a baax a baax a baax, daf ñoo sargal, daf ñoo woo. Te Ousmane Sonko bii ñu gis nii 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 nii, xam nga mi ngi wax du démissionner, mais Ousmane Sonko dafa mel ni ku doyal. Man loolu laa gis, dafa mel ni ku waaj a pare pour dem Assemblée nationale, parce que politique bi ñuy politique nii moom du ci ànd. Xaw ma ndax déglu ngeen interview Thioro Mandela bu Walfadjri, niñ ko doon traité ba mu nekk ba muy waaj a am doom.
Là moom je suis pas d'accord.
Waaw.
Là je suis pas d'accord.
D'accord, waaw.
Parce que bu ñu waxee koo xam ne moom mooy père de la révolution, ñëw taxaw ne que carrément dafa doyal, loolu ay wax jaaxaan la rek.
Non, bu may wax dafa doyal, maanaam du doyal, da ngay comprendre, dañuy wax ñun ñëpp dañoo ànd ak xel. Maanaam politique bi la doyal, politique bi ñuy politique moom la population bi xaarul ci gouvernement bi nekk fi. Moo tax ma lay ne instant yi dafa doyal, parce que tey jii bu ñu diriger benn ligne de conduite, ñu ne fii la ñu jëm, nga gis ni foofu demuñu fa, te yow nga dige woon ko am kàddu gor gi nga xamante ne da nga ko jox sa population ba ñu déglu la ba votel la.
Après loolu laay wax, dafa découragé. Doyal bi mooy dafa découragé, foofu laay waxee. Mais Ousmane Sonko mooy premier ministre, mais premier ministre boo xamante ne jox ñu la lengay pour nga diriger, moom wax na ko, nee na nañ ko bàyyi mu gouverner.
Non, mais doyal ak rappel à l'ordre du benn.
Waaw.
Te kenn moo taxawoon di wax. Ousmane Sonko, da ngeen a war a xam benn affaire ci moom. C'est un opposant en même temps, moom mooy le chef de l'opposition. Bi muy taxaw di def discours am boobu, dafa indi ñett personnalité, ñetti personnage. Chaque jour ma wax leen ko. En tant que président parti Pastef, dafay wax ne que carrément instant bi toll ñun li nga xam ne moom moo ñu war na indi ci gouvernement bi. Loolu tey instant bi toll ñu ngi ko commencé di ko wàcc. DG yi yéen a ngi commencé nguuru.
Mais moom laa
Ministres yi, bàyyi leen seen folklore bi ngeen nekk, mais loolu du découragé, déedéet, la rappel à l'ordre la. Pour gars yi delluwaat ci rang yi.
Waa rappel Waa, mais
Te ak ñi nga xam ne ñooy may ma rek, te ak ñi nga xam ne tey instant bi toll nii dañoo préparé 2029, ñu xam ne yeggaguñ 2029, ñu ngi ci 2026, nañ fexe tey 2026 bi bu rapport yi génnee na nekk ay rapport yoo xam ne tey instant ku ci nekk lañ la dénk fa nga ca yem nga indi ko teg ko ci kaw taabal bi. Le lendemain dafa defaat benn vidéo mu taxaw jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy gouvernement am, xamal ne que carrément instant bi toll nii strict lañ laay woote nii instant bi toll nii. Chaque trimestriel ngeen génnee benn rapport boo xam ne dina coïncider ak liggéey ak fi ngeen toll. Kooku dafa ñëw tey instant bi toll nii pour tegaat lépp ci rang yi.
Mais xam nga nee nga parti dafa Mais xam nga nee nga dafa woo partem, mais xam nga kàddu Ousmane Sonko day jéggi partem.
Kon nañu ko
Waxtaan naag parti bi, mais ba waxtaan naag askan bi. Boo dégloo discours bi bu baax a baax a baax, parce que kàddu Ousmane Sonko dafa nekk kàddu goo xamante ne c'est pas limité, dafay génn.
Discours bi démb laa ko mujjee déglu.
Waaw, la preuve.
Ñun Ousmane bu ñu koy déglu dañ koy dégg. Mais demewuñu émotion, nañu bàyyi émotion bi ñuy demee des fois.
Bu baax a baax. Wallahi azim.
Xaaral Saloum.
Waxuma émotion de.
Saloum. Saloum.
Da maa dégluwul rek.
Saloum. Saloum.
Waaw.
Buñ bàyyee partisan yi, yow, Mame Miranda, Amina ak Wóolu, maa leen fi bàyyi. Buñ bàyyee partisan yi, seen temps de minute 3 minutes la. Bu ñu waxee ba pare, bu ñu waree recadrer, ñu ko recadrer waat, day tax avancement gën a am ci ñi war a wax.
Merci. Merci.
Mais bu ñu waranteeg moom ñoom rek duñ génn, duñ ci génn.
Merci, merci.
Après day gën a jël temps, kii xaar day gën a xaar.
Merci.
Te wóoloo ngi fi, dama ko soxla tey, dama nar a kat xonu wóolu.
Waaw, ma
Yeggale.
Kon naa la may Naa la may une minute nga daane kon.
Ma daanal une minute rek. Ma daanal Waaw, déglu naa la sam waay.
Voilà.
Mais dama la bëgg a wax ne kaddu Ousmane Sonko bu jëlee kaddu ne parti bi lay waxal, Ousmane Sonko askan bi lay waxal. Man bokkuma Pastef, jënduma carte Pastef, cotisé naa ci Pastef ba ñuy xeex ci xeex bi ak samay moroomi moroom ñi nga xamante ne amuñu carte Pastef. Mais kaddu Ousmane Sonko dafa jéggi. Tey jii yaa ngi gis ay maire yi nga xamante ne dañuy génn, ñoo xamante ne nee nañu ñoom bokkuñu sax Pastef, mais nu ñu doxalee moo leen neexul, moo waral ñu génn. Ousmane Sonko bu ma lay wax dafa doyal, du doyal bi ngay dégg, dafa découragé parce que dañoo tracé woon benn ligne de conduite, gars yi toppuñu ko, gars yi nekk di dund seeni bànneex ak seeni nafsu. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, waa di leen jaajëfal. Waa ñi ngi ci biir, jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf. Acca wóolu, ñëwal wóolu.
Waaw, dañ koy jox temps de parole wala dañ koy bàyyi ngeen pelo
Non, dañ koy bàyyi.
Non, ba non, bu leen ko jox temps de parole, bàyyi leen ko. Moom làmmiñ bi dafa rëy.
Temps de parole.
Làmmiñ bi dafa rëy, maag moom la, bàyyi leen ko. Wóolu moom na mbedd mi yaraax, na mbedd mi yaraax, bu ko kenn fat. MR, tëjal sa micro.
Ziar naa ñëpp, ziar naa Mam Miranda, ziar Amina Info, d'accord, Kolmi, MR ak patriote yëpp yi nekk ci live bi Ak
Wóolu contradictoire. Wóolu contradictoire, ziar naa la.
Ci loo leen ne. Waaw, mais Jiji sànq maa la dégg nga naan wóolu dama koy jël.
Sénégalais.
Non, daje nañ, man xam naa la, dictateur nga yow, yaay borom damay poser question waaye kenn du ma poser question. Amina daal mi ngi noonu. Mais bon, di rafetlu débat bi bu baax, di wax ni Jiji, non attends, sànq ni nga ma présenté du noonu. Wóolu dama koy jël, mais day bañ, mais day bëgg di jël ak yeneen panel yi. Loolu yow sama waay nga. Yow sama waay nga yow.
Bàyyil defan Bàyyil defante, bàyyil defante bi, terrain defante moom am nga ko yambala.
Non.
Bàyyil defante bi.
Yow xam nga ma, yow Jiji, bi muy gën a métti ñu nekk fi jamonoy élection, yow mosoo ma gis ma attaqué la wala wax loolu. Man je ne suis pas cette personne nag. Boo xoolee ci biir patriote yi, lu may doy waar doy waar ci panelu APR yi, ci entre ñun patriote, toujours je suis calme, toujours damay bëgg même buñ juboowul, comme ñu nekk ci kaw panel, ñu travailler suñuy divergence quoi. Loolu waaw, d'accord. Bon, man nag daa am lu ma jàpp: discours Bassirou Diomaye Faye bi ak discours Ousmane Sonko bi, ñu bëri dégguñu ko wala nit ñi dégg nañ ko, mais émotion moo leen jàpp ci ñu bëri. Parce que bu may dégg ñenn ñi, bul wax nag damay personnaliser, waxuma ak yow Jiji, encore une fois, bu ma déggee ñenn ñi Dañuy commencé li ñuy wax ci ay tawilaat sax du ko def ci discours Ousmane Sonko bi.
Xaaral ma def Xaaral ma def nii nga di ma gis.
Oui. Dafa doyal.
Xam nga wóolu, gis nga, xam nga man bëgguma nga di ma dànqaafu. Yow waxal sa wax nga génne ma.
Tapale kan la de, da lay jéem a, dama lay jéem a coytu.
Yow ku la rek daf may raay, daf may raay.
Non, non, déedéet, day ñëw ni ma man raay wala de, li may wax dama koy wax, mais da Moom day ñëw ni Day ñëw ni ma non, man ngay waxal wala da nga bëgg a jaxase askan bi.
Yow waxal rek. Waxal rek.
Jiji da lay raay, xoolal, da lay def raay ne da lay raay, da lay raay ba commencé ne mu rëkk la, mu rëkk la téer ba pare raayaat foofu.
Yow kuulal rek, kuulal rek, yow kuulal rek, may maa góor.
Discours Ousmane Sonko bi, patriote, il faut Ñenn ñi émotion bi ñu ciy jëlee, bi ñu koy analyser, ñu ba ko ay Ousmane Sonko day dem assemblée ak yooyu ak déedéet.
May maa ngoom rek.
Ousmane Sonko li mu def keroog moom la war a def. Loolu mooy xew conseil des ministres, loolu mooy xew ci parti bi, bu bureau politique bi di dajaloo di réunion, mooy toog waxtaan waxante dëgg. Li ci bees keroog mooy lan? Dañ ñu ci boole ñun, teg caméra yi mu tàkk, ñuy muy wax ñuy dégg. Te loolu il fallait mu def ko tamit parce que même bon, il fallait mu def ko parce que 54% yeeg yeneen sénégalais, il faut ñu dégg, il faut ñu dégg li mu doon wax. Man damay taxaw ñaati discours bi. Moom président Ousmane Sonko dafa def autocritique parce que à un moment donné mi ngi wax sax man ci laa bokk, di ci boole boppam. Bon, da ngay comprendre ne autocritique la def. Benn bi mu jëmale ko ci parti bi, benn bi mu jëmale ko ci ni ñuy gouverner réew mi. Li mu jëmale ci parti bi, ñun ñu ne ci parti bi, ñun xam nañ ni loolu dëgg la te dañ ko doon joytu. Wax na ay faucon, ay nit ñoo xamante ni tey ay faucon lañ, seen intérêt dañ ko gis ci Bassirou Diomaye Faye ba commencé di dem fii di wax, di dem fee di wax, bay commencé di wax waxu 2029. Ba loolu moom wax na ci, mais nee na nañ ci génn. Diomaye Faye da koy wax mu leer nañ. Loolu mooy lan? Mooy sénégalais yi am nañ problème ak justice. Problème bi mooy lan? Justice dafa am nu mu fi meloon, di téye nit ñi, di leen tëjlu ci kiiwu Macky Sall. Sénégalais yi kon ne ba léegi am problème ak justice mooy am na dossier yu ñu war a atte, atte wuñ, atteeguñ ko mu yeex toll. Mooy sunu kaaw martyr yi, yenn nit yi nga xamante ni bokk nañ ci ñu sàcc alal réew mi, ñu ngi fi. Dossier Ousmane Sonko bi nga xamante ni ba léegi justice bi mi ngi wéyal tapale bi, mi ngi fi. Problème yi sénégalais yi am avec la justice, dañuy def ba sénégalais yi réconcilier la justice. Mooy lan? Problème yi dañuy taxaw justice atte ko, lépp li nga xamante ni problème la ci biir justice bi, loolu deñ. Lii la Bassirou Diomaye Faye wax. Lii mooy réconcilier. Waaw, may ma, may ma Daan.
Est-ce que pare nga?
Waaw, may ma ma daaneel foofu.
Wóoru xaaral Xaar, xaar, wóoru, xaar, xaar, xaar. Xam nga yow, xam nga yow Xam nga yow, xam nga yow.
May ma ma daaneel foofu. Waaw, may ma ma daaneel foofu.
Da ngaa nekk nit kuy ta waaw, da ngaa nekk nit kuy tappale.
Non, non.
Di jàppale tappalekat. Damaa bëgg nga déglu ma rek. Xam nga yow, da nga am ñaari facette. Da nga am facette wax dëgg, am facette làq ko dul wax dëgg. Sa ñaari facette yooyu dafa leer nañ te da nga ko mën nag jël ci sa temps. Déglu ma bu baax ma wax la. Yow doo fi nekk di ratatati te kenn du la dagg, kenn du wax ak yow. Dama laa bàyyi nag nga wax sa temps yëpp, wëndeelu ba fu la neex. Des nag ci répétition, da ngaa des ci répétition. May ma rek ñu waxtaan. Xam nga jël nga kaawu Ousmane, xaaral ma yëkkatiwaat sama téléphone bi. Jël nga kaawu Ousmane, li nga ci wax yëpp am na fu ma d'accord ak yow, am na fu ma d'accord la ak yow, am na fooy nëbbatu, am na fooy teg dëgg. Ousmane li mu wax c'est très clair, mais dafa am benn aspect boo xam ne da nga ko bàyyi, muy aspect erreur bi nga xamante ni daf ci jukki benn nit, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne li xew ci réew mi yëpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye la neex, muy erreur. Yaa ngi may dégg? Bassirou ñëw indi communication. Waa may ma, xam nga nag da nga wax ma am yaqinu déglu la. Nga dem indi ci vidéo Bassirou Diomaye.
Waaw, amul problème, billahi dama lay déglu ñëwaat.
Daaneel, daaneel, comme mënoo maa déglu, waxal ba pare ma doo ko wax.
Non, jëlal.
Waxal li nga bëgg a wax, parce que tant que waxoo li nga bëgg a wax, doo ma may ma wax, parce que ban boobu ba léegi maa ngi noppi di la seetaan.
Waaw, d'accord, léegi.
Mais xam naa ne bu ma commencé nga jóg daaneel.
Waaye yow Jiji Jaxaar Faye daf lay wax ne moom mu ngi lay déglu. Yow Jiji Jaxaar Faye, waa Jiji Jaxaar Faye, doo ñu may jàmm, nee na mu ngi lay déglu.
Non mais attends, Jiji dama xam nga.
Gis nga yow, damay kat saxoon léegi nag laa la wax laa guerrière, may ma tuuti ak wóolu rek.
Basiru daf maa dig troisième, moo tax temps yi moom lay défendre. Yow waxal rek booy wax.
Waaw, bon, attends Jiji, may ma ma daaneel foofu. Sa ko gi nekk ci commentaire yi di wëyu wëylu, da ngeen di yëg wóolu moom mi ngi ci kaw wóolu am na argument, réew réew na, yéeg leen.
Man Yow, man ak yow la, bàyyil ñi comment, bàyyil commentaire, man ak yow la.
Waaw. Ma kon
Man ak yow la, commentaire yëpp làqu leen sama ginnaaw, man ak moom la.
Seytaane lañ ay waa Barki Yàlla.
Yow waxal rek.
Waaw, léegi damay laaj.
Yow waxal rek, waxal rek.
Dafa am lu may leeral, dafa am lu may leeral, ma koy leeral, ngeen nga dagg ma. Bu mel ni man nga présenté ba après bi nga ma daggee comme benn tappalekat wala kenn parfois nga xam day nëbb dëgg. Ma ni leen ndax Bassirou Diomaye Faye moo ni Dafa am fu mu fekkee réew mi, Sénégalais yi nii le prochain président dafa am chantier bu mag.
Da nga newoon da ngay daaneel de. Yaa ngi Recommencé waat à zéro.
Waaw. Wala déet? Damay daaneel.
Yaa ngi recommencé waat à zéro.
Da foofu laay daaneel, leeral ko. Mais ma daaneel nag nan leer, s'il te plaît. Ndax loolu dama ko inventé wala Bassirou Diomaye Faye laa leen tegal léegi mu wax ko? Waaw wala déet? Du lu ñu inventé. Bassirou Diomaye Faye teg ci moom lu mu déggee réconcilier les Sénégalais mooy loolu. Mooy lan? Réconcilier les Sénégalais avec la justice. Nan ngay réconcilier les Sénégalais avec la justice, sachant que problème bi Sénégalais yi am avec la justice mooy dossier yu ñu attewul, mooy yenn tappale bu nitu système yi di def ci biir justice bi? Loolu boo ko deful mu jeex. Nan ngay réconcilier les Sénégalais avec la justice? Donc il dit exactement la même chose que Ousmane Sonko. Nit ñi toog ni Bassirou Diomaye Faye nee na kenn du atte nit ñi. Fan la ko waxee ci discours bi? Amul kenn ku la koy génnee ci discours bi, amul. C'est je défie quiconque mu ñëw fii teg ko ci discours bi, kenn du ko fi génnee, amul. Au contraire, dañu day réconcilier les Sénégalais avec la justice, tax sachant les problèmes yi nga xamante ni Sénégalais yi am nañ ko avec la justice. Mooy loolu bu jeexul, Sénégalais yi du ñu gëmati seen justice, du ñu réconcilier wu avec la justice. Bu dee dafa am leneen nag lu ci waay gis, na ñëw ñu teg fii discours bi mu leer. Tey léppay leer. Léegi jox naa la kàddu gi.
Ah, merci beaucoup. Xam nga wóolu ku la naw la, mais sa biir waxtaan da ngaa contradictoire. Xam nga ba pare nag da ngaa ñeme suñuy wax ci lii, nga dem wuti ci benn wax ci àll bi, ñëw pour indi ko fii pour régler ko. Xam nga fii kenn newu la ba léegi. Bassirou Diomaye nee na du àtte. Loolu wax boo jëlee ci àll bi la bëgg ko ñëw régler si fii. Man li ma la wax laaj, c'est très simple. Entre discours Diomaye ak discours Sonko, nga génnee discours Diomaye, discours Sonko yépp teg ko ci kaw table bi, wax faa yi nekk biir Pastef nga nangu ko, wax autocritique bi Ousmane Sonko def yépp nga nangu ko, waaye am loo tëb muy défaut bi Ousmane Sonko indi tudd ci Diomaye. Diomaye ñëw wax indi problème mu assise. Ousmane n'a pas parlé d'assise. Ousmane, problème bi mu wax, c'est très clair. Su amee ku war a àtte Ousmane ak ci dossier yi ñu teg ci kaw table ji mu tere woon ko mu nekk candidat, Ousmane da ko souligner, indi teg ci kaw table ji. Il a été honnête pour dire que ni y a problème, wax problème bi fan la féete, am lu mu ci wax, am lu mu ci bàyyi. Bassirou Diomaye n'a pas été honnête, il n'a pas accepté que y a problème. Ousmane, il a accepté que malgré Bassirou lépp lu mu nekk ci man, je suis honnête pour dire que y a tel problème, mais Bassirou n'est pas honnête. Il faut nga d'accord ko, parce que ñàkk honnête mooy fi problème waratoon a am ba Ousmane tudd problème, moom mu ñëw, au lieu mu tudd problème, mais dafa ne problème amul. Donc ce qui veut dire que Ousmane, il parle dans l'air. C'est Bassirou qui n'est pas honnête pour dire ce qui se passe et pour indi ci ay argument. Du dëgg. Kon Bassirou Diomaye, su Ousmane Sonko waxee ci réew mi yépp, Bassirou Diomaye bëgguñu gëmloo ne bu muy génn di jël réew mi dafa fekk kër yi tas. C'est pas vrai. Bassirou Diomaye, ñoom bi ñuy tëdd kaso la kër yi tas. Ñoom bi ñu faloo ba noppi, ñun réconcilier wu nañu ba pare nag taxaw di xaar kan moo ñuy régler suñu justice. Quand on dit justice, mooy atte. Bassirou su ne premier chantier ci Sénégal mooy comment faire pour indi jàmm ci réew mi. Indi jàmm mooy atte les faits, sanctionner ñi ko def. 15 mois su ko Bassirou Diomaye mënta réussir pendant 15 mois, kon il a souligné le problème, mais il n'a pas entamé le problème, parce que depuis 15 mois la wax moo nekkoon première chantier am ci réew mi. Ba mu gisee problème bi, première chantier bi fan la ci toll? On est d'accord avec la justice. Justice mi ngi def lu ñu bëgg. Justice, est-ce que juboo na ak Sénégalais yi? Est-ce que jubóole na Sénégalais yi, oui ou non? Su fekkee 15 mois la ko entamé te mënta sotti, c'est parce que Bassirou a failli sa mission. Donc bu fekkee ne pour atte Ousmane Sonko bu naqaree Bassirou démb, 15 mois ça doit suffire pour que Ousmane Sonko waroon nañu am gàcce. Ousmane Sonko toog ne man sama problème ak Mame Mbaye Niang, sama problème ak nangam ak nangam, dossier yi bind naa procureur, bind naa nangam ak nangam ak nangam. Dama leen di xamal ne amul benn élection ci biir Sénégal boo xam ne man waruma cee mën a bokk, benn loi tënkuma pour ma bañ a bokk. Gàcce googu, loolu gàcce Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Donc kon il a esquivé le problème. Ousmane Sonko daf ko souligner problème mu projet bi nga xam ne moom lañ amoon ak askan wi. Bassirou yor beneen projet boo xamante ni du projet askan wi. Ousmane wax ci projet askan wi, Bassirou ñëw teg programme am. Mooy lan? Problème mu assise yi mooy problème am. Ousmane n'a pas parlé d'assise, on est d'accord. Ousmane waxul waxu assise. Ousmane dafa wax li xew ci réew mi ak ni ñuy doxe ak gang yi am ci biir ak seen programme mu 2029. Pourquoi 2029? Et on a li nga xam ne moom la ñu Sénégalais yi teg, am lu ñu leen digoon, am lu ñu waxante woon ak moom, nekkuñu ci.
Lii la Ousmane wax. Bassirou, est-ce que li Ousmane wax loolu la wax wala déet? Bassirou, problème mu assise la dem jëli ji indi teg di ñu gëmloo problème mu réconciliation boo xamante ni avec la justice que dara sotteegut, parce que il a fui ses responsabilités. Moom moo war a régler justice. Bassirou su nekkee président de la République, ñu toog ba léegi Ousmane setagul ci dara, c'est parce que y a problème. Kon chantier bi mu entamé, fan la ci toll? Il a daf ñu ko waroon a wax. Y a problème, bien sûr que oui. Où est le problème? Lan la bañ a def ba Ousmane am problème? Lan moo tax Ousmane pare ci institution yëpp ay liggéeyam di bloqué wu, ba Ousmane war a taxaw insister ci maanaam mbiru blocage yi que dañ ciy sanctionné? Qui est le président? Kan moo yor prérogative du signé? Kan moo fal premier ministre? Ministre bi lan mooy liggéeyam ak fan la bloqué woo ak lu tax mu bloqué wu ak lan moo tax mu dem ba benn instant anta déggoo amatul seen diggante? Lan moo ko waral? Bu bëggee taxaw nañu y a pas problème entre lui et Ousmane, di wax ay nit yu seen xol yi bon ni ba pare naan bu ma ko waxee day mel ni dañuy defee ne Ousmane laay waxal, c'est parce que moom moo nekk mal à l'aise de ce qu'il fait. Il est mal à l'aise. Loolu il faut ngeen accepter ko. Doo ñëw fii di ko sàng sama kaw.
Léegi ma ñëw.
Tajal sa micro, tajal.
Waaw, mais da ngay daaneel.
Ma ne tajal, ma ne ba yow, ma ne yow lii xanaa lii du jàmm nag. Boo yoree ay argument, pourquoi t'as peur di ma bàyyi ma wax? Nan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a taxaw ne sunu kër yi dafa tas ba ci biir kër yi, biir kër yooyu mu naan dañoo tas? Li ñu koy laaj mooy lenn: ñi mu jël taf leen ci wetam ci administratif yi, biir tribunal, ñi war a àtte, ñi war a def nangam ak nangam ak nangam, nan la Bassirou Diomaye war a réconcilier noonu? Waaw, léegi man mi sàcc te mu leer ma ne bu ñu waxee waxu sàcc problème la, Bassirou nee na tàllal na loxoom pour ñëw. Ndax man moomu dama bokk ci ñi mu tàllal loxo? Man mi rey nit te bu ñu waxee waxu rey nit problème la ci réew mi, Bassirou Diomaye ñi mu ne képp ku pare pour jàmm, ndax man mi rey, Bassirou boole na ma ci ñi mu woo, waaw wala déet? Man mi nekkoon un commanditaire te ñu ne dinañ ma àtte, ma xam ne bu ñu waxee ci loolu problème la, Bassirou Diomaye daf ma woo ci ñi mu tàllal loxo pour ñu indi jàmmi réew mi, waaw wala déet? Mais ba tey ñoom la ñu gis mu ànd ak ñoom ba Ousmane Sonko ne nañ ma jox ma gouverner, parce que Bassirou lu muy ragal a wax ak li muy ragal a def ak ñi ko wër di ŋànk société civile boobu nga wax yépp, ñooñu waxuñoo ak Ousmane. Benn ennemi lañu am muy Ousmane. Ousmane rakkam a nekk ci palais bi. Kan la ñu àndal? Kan moo leen jox doole yi ennemi bi ba Ousmane nëbbu ko? Dafa ne li xew ci réew mi yépp kenn la neex muy Bassirou Diomaye. Dem naa seeti ko ne ko tu es le président, loo bëgg mu jeex tey mu jeex tey. Bassirou, il se cache derrière quoi? Qu'est-ce qu'il est derrière lui? Il a quel programme? Ousmane, programme bi mu am wax na ko, li taggatémbe yépp wax na ko, mais sous responsabilité de qui? Wóolu génnal ci li nga nekk, da ngay nangu dëgg.
Waaw, léegi damay ñëw, ma ñëw ah.
Bul jël, déglu ma rek, déglu ma rek. Gis nga fu coow am, bul jël ñaari problème yépp ba pare effacé ne coow amul tam nanguwuloo cité fan la coow li jóge, kuy borom coow li. Coow am na.
Waaw.
Léegi Fu coow am, munoo ñu gëmloo ne coow am na ba pare nanguwuloo cité fu coow jóge.
Attends, waaw, léegi may ma ma ñëw.
Bàyyil ci li nga génnal ci li nga nekk.
Waaw, d'accord.
Ousmane dafa souligné duut ay baaraam.
Waaw,
leeralal.
Du ngeen ñu may ñu ñu participer ci tuuti rek.
Non, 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 May dañuy leeral, damay leeral après jox la guerrière. Déedéet yaay, may leen ma nag ñu leeral tuuti, lii dañ koy leeral.
Woolu tëjal sa micro balaa guerrière ñëw ba pare.
Yow leeral nga li ngay leeral.
Wóolu tëjal sa micro balaa guerrière ñëw ba pare. Ma ne ñun ñaar débat bi mënul rester ñu entre ñun ñaar rek, ñëpp bàyyi ñeneen ñi wax.
Non, da nga bëgg Non, laa dina ma may.
Waaw, yàgg nañ ci de.
Ma ne Ma ne dinañ ma ne laa du la may.
Yàgg nañ ci de.
Wóolu, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Laa ñëwul. Njima tëjal sa micro, njima tëjal sa micro.
Nag bu dee da ngeen waa xaaral rek, bu dee Yàlla rek la bëgg, da ngeen di débat bi, Yàlla dëgg rek la bëgg, da ngeen di débat di waxtaan. Léegi nañ ko may 2 minutes, après mu répondre fo, après man ma ñëw ñu dem débat bi avancé tamit. May ko loolu rek.
Yow xanaa wóolu woo, xanaa wóolu woo.
Def soo ko defee moom nga war a def, soo ko deful moom nga war a def, ndax ñun dañoo pare woon pour lépp, barke leeru Alxuraan. Te yow président Diomaye, bu ñu nee la ñun dee du dara ci ñun rek, nga war a gëm ni dee du dara ci ñun. Mais président Ousmane Sonko, li mu bëgg ci réew mi da koy am, parce que bëggul lu difficile, bëggul ay jafe-jafe. Lenn la bëgg mooy kulunaa yi ñu woote woon ne ay doomu xaram la, ñu génnee leen ci suñu bopp. Mais lii mooy problème bi. Ñun duñu ay nitu finna. Ñun ku ñu xam-xam ni bu dul ay coow, ñu ngi nekk fii di mbalagante social, solidaire, di dimbalante suñu biir.
Président Ousmane Sonko ci loolu la la woo, lim la wax aayul. Yéen ñi toogoon société civile, yéen ñi doon buruxloog ñëpp, wuy leen ma. Big banque ca Ousmane Sonko, cachet banque Ousmane Sonko, big ba la jëlee di signé di cachet. Fi mu toll nii président delloo na ko lépp. Loolu na leen leer ci seeni bët. Fii ak fan yi néew nag, doom dina neex ndeyam. Ngeen jéggal ma bu baax. Président Diomaye di la wax ni erreur yi bu mu la dalati, parce que ñun ñu ngi takku taxawal, dañoo taxaw fépp nag. Ngeen baal ma bu fekkee wax naa fi dara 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 lu débordé. Voilà.
Non, mais là tu as parfaitement raison. Te da nga am loo xamante ni maa ngi koy junj sànq, te da nga ñëw faram fàcce ko. Sëñ bi nag da nga dégg, sëñ bi yow ku dégg nga. Di nga diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye amul.
Sëñ bi de ku dégg la, sëñ bi ku dégg la, waaye taalibeem bi ku dégg dina la jëmee tappale.
Waaw, yow c'est que tamit yow li nga bëgg, yow li ngay gisee noonu la ñëpp war a gisee. Problème la tamit quoi. Yow li nga gisee.
Jiji, man mën naa wax te dem sama liggéey.
Waaye wóolu man léegi dama lay laaj, d'après lii laa wax nii, ñun li ñu dégg ak yow li nga fi wax, problème am na wala problème amul?
Non, attends, moom laay wax léegi, may ma ma ñëw. Freedom, may ma ñu wax.
Man question boobu il fallait absolument que ma pose.
Am na ba pro génn xataraayu ñu koy door a faj. Problème
Voilà, mais la guerrière wóolu loolu la.
Non, attends, foofu waa léegi foofu la ñuy waxtaanee.
Des jours moom dafa bañ ne problème amul, mais su problème amulee naka la produit génnee di wax? Loo xam mais wóolu dama lay poser beneen question.
Léegi Miranda, boo ma déggee sama wax, wax naa leen ko de, nee naa leen yenn patriotes yi dañ may jaaxal. Liñ may jaaxalee mooy ñoom dañu bëgg a wax ne li pro génne wax, pro dafa bëgg a wax rek di wax. Mais problème bu rëy
Non, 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 comprendre leen. Attends, dinaa leen expliquer foofu. Xam nga lu tax ma ni problème, xam nga lu tax ma ni problème amul? Parce que Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, li xew keroog, loolu ñoom dañu cee préparé, xamal nu ni day am. Xamal nu ni Ousmane Sonko xamal nañu ne bu demee ba gis ni affaire yi di doxee mi ngi xaw a wuute ak li ñu waxoon, day xëccu nopp waa ji. Loolu du problème, loolu mooy def état. Xam nga boo leen di liggéey parfois da ngeen di am fooy toll, da ngeen di def état des lieux, wax lu doxut, wax bi mu ko wax publiquement, loolu warul signifier problème. Du problème. Problème xam nga fan la naroon am bu tëj ko.
Wóolu taxawal, damaa am benn problème ak yow. Xam nga ban problème laa am? Xaaral ba ma mee daa am, waaw, daa am, non, daa am, daa am lu may indi rek.
Non.
Daa am lu may indi rek, xaaral, xaaral.
Waaw, mais problème la.
Waaw, bu ma mayee tuuti rek ma wax li may.
Waaw, dafa mel ni sax woo nañ la. Non, mais là.
Wóolu xaaral.
Waaw.
Wóolu xaaral, dafa am lu ma lay wax rek. Wóolu, dama lay jox benn anecdote. Bés dama nekk suñu kër, ñu am benn problème entre sumay grand frère, seen ñaari jabar yu am problème, te ñun ñëpp ñu juddoo ci kër gi, te kenn xàmmewul kuy yaayu kii ak kuy néegu kii ak ku moom kii. Ñun ñëpp ñu màgg ci kër gi ba toll fu ñuy takkee jabar. Ñu takk ay jabar, jabar yu jubóowul. Kilifa yi woo ñu pour séparer ñu, pour arranger problème bi. Ñu ne léegi pour mën a arranger problème, comme ñaari jabar yi ñëw jubóowul, léegi ku mag ki comme tabax na këram ci àll bi, na ànd ak jabaram toxu ndax jàmm mën a am. Ñu ne léegi loolu mooy arranger problème bi. Ñu toog defalaat ne léegi nañ leen ñaan, ñaanal ko mu dem ak jàmm ndax problème jeex ci kër gi. Ma taxaw fa gis table bi ne leen maa ci gën a ndaw, mais yow sam pap, problème bii ngay réglé, réglé woo problème, da ngaa déplacé problème. Gis nga problème bu amee, da ngeen di souligner ñi nga xam ne ñoo tooñ ak ki nga xam ne moo nekk ci kaw dëgg. Ki tooñ xam ne lii mu def defuwut, parce que li ngeen def nii mooy déplacé problème. Fa mu am kër, kii dafa am kër, kii tabax na pare, problème bi jëlee ngeen ko fii delloo ko ci fa mu toxu. Te bés bu demee ba mu toll ci moom ci toxu, doom yaa ngi fi, problème boobu mi ngi fi ba léegi, réglé wu leen ko. Mooy ngeen xamal kii kër gi bu fi sama amoon moom du fi sëy si, sama musu fee am. Magarak yi nag buñ jubóoyee ba ay jabar ñëw bañ a juboo, am na jabar ju taxawut ci kaw dëgg. Luñ jote lenn la, kii root na ndox indi, ayewut, keneen ki moo aye, keneen ki ñëw na root ci ndox mi nga xam ne moom la kër a root, kële xamal ko ne comme ayewu ma te yaa laal sama ndox, loolu moo indi problème. Ngeen xamal ko kër gi bu fi sama amoon doo du ngeen ñu fekk fii. Ñaar ñi leen takk, bu sama amoon seen diggante du ngeen leen fi fekk ba dëkk ci kër. Comme ñoom musuñoo am problème te yéen jabar yi ngeen am problème, problème bi yéen a ko fi indi. Nañ wax ak ki nga xam ne moo fi root ndox indi ba bëgg fee def sama. Sama bu amoon ci kër gi duñ toog nii mbooloo. Man lii laa gëm, problème da nga koy teg ci kaw table ji ba pare. C'est-à-dire yow da ñu bëgg a gëmloo ko ni problème amul. Diomaye il est le seul problème. La guerrière dafa accepter problème bi ba pare ne Diomaye yaa nekk ci problème, génnal ci problème. Yow nga bëgg ñoo ne problème amul. Lii mooy sa tappale gi nga nekkee wóolu.
Xam nga C'est ça, lii mooy problème bi.
te nanguwuloo ko.
Da ngeen di wax seen xalaat, wax seen analyse.
Wóolu waxuñu la waxu xalaat, déglu ma, waxuñu la waxi xalaat, dañ la ne li xam nga xalaat mooy foo xam ne dara amu fa ñu nekk di xalaat. Ousmane dafa ne problème am na, Bassirou ne problème amul. Bassirou il n'a pas été honnête parce que Ousmane mënul nekk dof boo xam ne day wax ci kaw ngelaw li. Xamee woo ko ko, xamee wu ma ko ko.
Kon Ousmane honnête na ba wax li xew, Bassirou moo honnêtul pour wax li xew. Loolu il faut nga accepté ko, nga tegaat ko ci kaw ligne bi.
Waaw, non, déedéet, du ma ko
La guerrière moom loolu la accepté, tegaat Bassirou ci kaw ligne bi.
Sama sëriñ la, mais
Léegi nag ñu ngi xaar, may ma tuuti rek, ñu ngi xaar fu wànnante mu jëkk gëtëm. Delloo na Ousmane, waaw wala déet? Ousmane a ngi fi woon, moom moo ko joxoon, moo xoj mbir yi. Ousmane ne Bassirou li fi xew yëpp moom la neex. Léegi est-ce que li neexoon Bassirou dina ko bàyyi pour Ousmane mën a dérouler, waaw wala déet?
Waaw, d'accord, léegi.